يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفندي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi bitim réew mi rek ba léegi noo ngi ànd ak yéen ci bisu xasida bi yemoo ko ajjuma benn fan ci weeru muharram atum 1447, dëppoo ko 27 juin 2025. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, moom it fas yéene ànd ak ñoom ci waajtaayu bis bi, ndax xam ngeen ni ñu ko waxee sànq rek, bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi, kër bi sëñ joxee ndigal léegi lépp lu aju ci waajtaay wi, ci commission yi, ci kuréel yi, ci secteur yi, lenn lu ci nekk saytu nañ ko, liggéey ci liggéey yu mucc ayib. Ba jàpp naa ne barki démb bi ñuy def plateau collecture bi, lépp lu aju ci wàllu liggéey bi saytu nañ ko, waajal ko ba lépp tege ci yoon war a tege. Tey nag déroulement wu journée bi ci la ñu nekk, ñu ne fii ci kër Serigne Abdou Mbacké Dia Doyoly. Jërëjëf mbokk yi, ni ñu ko waxee woon léegi rek, maa ngi ni taxaw ak jëwriñ Serigne Sini Touré, doon jëwriñi kër gi, muy njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly. Bëggoon nañu xam ginnaaw bu ndigal li jibee, comme yaay jëwriñi kër gi, yan soññee ak wan waajtaay la ci mboolem njabootu Serigne Abdou Dia def, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, ba nu egg tey ci bis bi nga xam ne tey moom mooy bisu xasida yi Serigne Sini.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba baax, di sant Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, di ko ñaanal suñu moom yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Seex Xaadim. Waaw, ginnaaw bi digal jubee jëm ci liggéey bi nga xam ne fii mooy kër Serigne Abdou Dia Doyoly, ci wàccaay wu mag lañ ko waajee comme ni ñu ko daan waajee, ndax bi ko sëñ bi dalee woot ba léegi, sëñ bi liggéey bi ci son loxo la ko teg ci wàllum kër gi. Ñu waay wàccaay wu yéeme fii ba Italie, ba ci France, ba ci Amérique, dëkk yëpp ñu ngi ko war a waajalee ci maam ci maanaam ci lépp loo xam ne war na ci bis yàlla ci bis bi rek waajale ko noonu. Waaw, kër Sëñ Abdou Doyoly moom dip bi nga xam ne ñu ngi ko fay def, daayira bii rek mooy bi suñu ginnaaw nii ñoo ko ànd, dañuy def ay rajas. Bu demee ba xam ne jant bi sori na, añ na ba noppi, ci lay kuréel yi doo ko ñëw jàng. Am nañ fi ñaari kuréel, kuréel 1 ak kuréel 2. Bu koy ñoom ñoo koy mujjee. Suñu paree nag dañuy def benn sëriñ boo xam ne sëñ bi mooy génn wax ak mbooloo mi. Su ko defee ñun ñu jàllale suñu message bi nga xam ne ko jàllale ci liggéey bi. Waaw, tabarkàlla macha allah, berne yi moom wax dëgg Yàlla ren moom def nañ ci lu kaw suñu njort, ndax togg nañ ñaari façon togg, togg nañ fii ceebu ndawal, togg fi ceebu jën. Te bu njëkk ndawal rek la ñu def, waaye tey moom togg nañ ñaari façon togg lañ togg, te lépp ak yokkute la rek, ndax bu njëkkoon dafa xawoon day waar, waaye léegi moom gis na ne am nii jox nañ ko itte baax a baax a baax a baax baax a baax, itte ji moom jox nañ ko maanaam bi waajee ba léegi kenn ku ci nekk la nga am yaa ngi ko indi dem ko ba loo xam mënoo liggéey, waaye nag sëñ bi moo tax nga di ko def. Waaw, sëñ Mountakha dañ koy jaajëfal, di ko ndokkale, te xam ne sëñ Mountakha moom maanaam sagub islam la, maam doonu mu kese de, sagub islam bi yëpp la, umu islamin sëñ Mountakha sab la, ndax toujours mi ngi def ay démarches yoo xam ne def ay yoo xam ne da lay leer ne kii Yàlla rek moo ko ñor ak sëñ Tuubaa. Waaw, mi ngi koy ñaanal si moom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, barke Seex Xaadim.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly, ginnaaw bu ñu àndee ak Serigne Seni Touré ci wàllu kër gi ni ñu waajale bis bi, lépp lu ci aju ci biir réew mi bitim réew. Waaye nag ñu toll fi mu nekk nii war a dalal ki nga xam ne mooy sëñ Mbacké Diop ci kuréel gi nga xam ne mooy yore wàllu njàng mi. Bëggoon nañu xam bi ndigal li jibee ak léegi nan ngeen waajale ci waajtaayu bis bi ci wàllu njàng mi. Bi ngeen ñëw ba egsi gis nañu fii soxna yi ñu ngi ci boor bee, góor yaa ngi foofu, ci wàllu organisation bi nan ngeen ko tërale, waaye itam jëmmi njàngum xasida mi tey ji nan ngeen ko tërale ci wàllu njàngum rajo mi ak wàllu kuréel gi ak li nga xam mooy njàngum yëkkati sëñ Mbacké Diop.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, tey jox kenn ku nekk wàccu waayam. Waaw, ñun waa daayira Fatahul Xafaar Xidmatu Xadim ànd ko Masalikul Jinaan ñoo ñëw fii ci kër Sëriñ Abdou Dia Doyoly, kër Sëriñ Abdou Dia Doyoly, fas yéene tee dundal ndigal li. Ndigal li nag bañ jógee ba léegi ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan. Naka lañ koy doxalee mooy buñ xëyee ba ñëw, soxna yi ber nañ leen, góor Yàlla yi ber nañ leen ci durus mi. Bi nga xamante ne durus nañ ba 8 heures nangam jot, et 8 heures dem ba 9 heures ci lañ commencé rages mi. Rages mi nag moom la ñuy wéyal, continuer ko, continuer ko, continuer ko ba keroog waxtu julli wi. Waxtu julli wi bu ci xasee jot ci la kuréel yi commencé. Waaw, teewul tamit nag ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum durus mi, ñoom ñi ngi seen wet di durus xasida yi ni mu waree.
Fas yéene wuñ koo arrêté benn yoon tant que sëñ bi joxewul ndigal ni nañu ñaan. Waaw, noonu daal ba ndigal jógee ba léegi te bis bu njëkk ba nii ñuy waxee, saa yu waxtu wi jotee noonu lañ koy dundalee. Waaw, noonu daal lañ koy dundalee. Déedéet, jafe-jafe amu ci, ndax kuréel la goo xam ne daanaka ci xasida yi rek lay dund. Ba saa yu ndigal li jógee danañ waxtaan lu jiitu ñuy ñëw fii ci bërëb bi nga xam fi lañ koy dundalee. Buñ fa ñëwee daanaka kenn ku ne la nga war a def da nga ko xam. Boo ñëwee rek da nga daal di jublu ca loola nga def loola. Benn jafe-jafe moom wax dëgg yàlla am jànkonte wu ñëw ak moom fii nii nga xam te ni ci bi ndigal li jógee ak léegi. Bu baax a baax a baax mooy li ma wax ci sama njàlbeen wax, mooy daara ji ci durus ak yëkkati rek la mas a nekk. Lu jiitu ñuy ñëw fii danañ ci amal ay ndaje yoo xamante ni ci maanaam teggini njàng mi ak li maanaam xasida wala rambo ci ku koy jàng naka la war a meloo. Ci loolu danañ ci waxtaan laataa ñuy egsi fii ci barab bi. Daanaka bu ñu egsee fii moom defal ñu def rek lañ ci am, ndax ñëpp kenn koy da nga xam li nga xamante ni moom moo la war laataa ngay ñëw fii ci bés bi.
Jërëjëf Serigne Mbacke Diop. Kon li mooy nekk kaddu yu mujj, muy ñett ñi ñaar yi nga xam ne joroon nañ leen, sëñ Seni Touré ak sëñ Mbacke Diop doon yëkkati kaddu waa kër sëñ Abdou Dia Doyoly. Biñ déggee li nga xam ne mooy bis bi, kilifa yi jox na leen ndigal ci biir réew mi ak bitim réew, waajal nañ ko ci lépp lu jëm ci lu yembal bis bi. Waaye tam bi ñëwee ba egsi tamit ñëw nañ, kuréel yi waajal nañ répétition yi, njàng mi tam dégg ngeen ni mu ko waxee noonu, rajo bi mi ngi dox, durus bi mi ngi dox. Waaye soxna yi tamit mu nekkaat lu am solo. Ku ne xam na ne sëñ Soxna Faty Mbacké kenn la woon ci ñi nga xam ne nii njabootu Cheikhul Khadim la. Waaye itam sëñ Abdou Dia Doyoly waa këram tey seen taxawaay soxna yi gis ngeen niñ ko defee, sol nañu yére yu jot waaye di jàng li nga xam ne mooy xasida yi. Waaye fii beneen baat bi tam noonu lañ ko defee. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëloon fii ci kër sëñ Abdou Dia Doyoly. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبود الفند.